Jinne wa ma arsalna ila rahmatan lil alamin. Gis ngeen jinne bi moo ngi noyyi ci yaramam. Ah, lii kay jinne baa ngi nooyi, mais bu sonnee dina daanu ba yuuxu. Waaw, jinne tulaay kay jinne huk huk jinne tuleer def defee no paltu sey kemelu jinne anataya be annawitaya hukman jinne tuleerum defee no paltu sey kemelu jinne jinne Fuladu Musa Molo hukman jinne tuleer defee no paltu sey kemelu. Jinne baa ngi noonu, daaneel na xale bi. Waaw, léegi lu des ñoom ñaar ñu xeex. Jinne xeex leen, xeex xeex jinne, xeex xeex, nokku leen ko mu tourné, tourné leen ko, zig zag jinne, zig zig jinne. Xoj ko, xoj leen ko ba muy bëgg a dee, na tourné yuuxu ci kaw ma dégg li muy yuuxu, dégg ma dara, li muy yuuxu dégg ma dara, yuuxu ci kaw ma dégg. Jëlee nga yëkkati nga yóbbu ko basang ba, gaaw leen, acca yóbbu leen ko basang ba. Jinne yóbbu leen ma ko basang ba foofu mu toog wax ak man. Na raam, wax ma la mu daw, mu raam laa, mu raam, mu raam, mu dem fekk ci basang mu toog foofu.
Waaw, d'accord. Ouais.
Bi la duubi tere ana abi cukay ngeen cëm jinne yan mën a gans nga doon def xale bi ah depuis 3 at ba nga ko toppee ba léegi loo ko doon def loolu lépp bëri na de. Kon da nga daf mel ni kon da nga bañoon xale bi quoi, moo tax.
Bañuma ko.
Loo bëgg ci xale bi?
Dama ko bëgg. Du ànd ak kenn.
Bu ànd ak yow du ànd ak kenn.
Waaw.
Loolu pour quelle raison nga ne bu ànd ak yow du ànd ak kenn? Li l'essentiel que da nga kaa bëgg rek, loolu moo tax.
Waaw, dama kaa bëgg mu bañ.
Kaa bëgg mu bañ. Hein?
Waaw.
Très bien. Mu ne dafa bëgg. Waaw, léegi pour lan da nga bëgg xale bi rek, loolu kese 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 moo tax nga bëgg mën a gaas xale bi nii? Hein?
Waaw.